Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool ci teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam ñooñ sam réew, goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. Xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci mboorum dameeli Kajoor yi. Ñëwoon nañu ba ci Mafali mi nga xamante ni moo doon fukkeelu dameelu Kajoor, te Xaadi Njaay Sàll dongoom ya fekkoon Mafali muy naan sàngara tax ñu rey ko. Lingeer Yaasin Buubu mi nga xamante ni bii ba ko Déccu Maram folle moo demoon ci Njaay Sàll ngir ñu ànd xeex ko, ñu ànd rey Déccu Maram, ñu fal Mafali. Rey gi nga xamante ni bii nag Njaay Sàll joxe na ci ndigal ngir ñu faat ki nga xamante ni mooy Mafali, metti na Yaasin Buubu ba mu yónnee ca Buur Saalum Maxureja Joojo Juuf. Maxureja Joojo mook Biram Yaasin Buubu ñoo bokk seen baay Maajoor Fatim Golley. Mu daal di jël ndaw yónni ko ci Maxureja Joojo Juuf. Booba jamono fekk na Maxureja moo doon Buur Saalum. Mu daal di tànn ndawam lu ko doy, mu dem Saalum. Mu ni ko nag boo demee déglu mu bu baax kàddu yi ma lay wax, boo demee nanga ko waxee Maxureja Joojo Juuf nii ma la ko waxee. Boo demee nee ko na daal di ñëw Kajoor ci ni mu gën a gaawee. Bu ñëwee fayul mbokkam mi ñu faat ki nga xamante ni mooy Mafali, déggaloon ma lool, daan ma jàppale, te ñu rey ko nii, moom laa bëgg na daal di ñëw fayul ko. Ndax moom Mafali kat bi ma ñàkkee sama doom jii di Dameel Biram Yaasin Buubu, féete woon na ma foo xamante ni taxoon na ma fàtte la ma Biram Yaasin Buubu daa defal. Kon rey gi ñu ko rey mel na ni maa ngi doog a ñàkk doom, maa ngi doog a ñàkk Biram Yaasin Buubu. Li ma bëgg nag mooy nga ñëw ñii faat Mafali nga fayul leen te jël ndomb ak dameel gi boole ko sa ndomb ak Buur Saalum googee nga yore. Ndax yow kat Maajoor Fatim Gollañ mooy sa baay, kon fi ñu toll ndomb ak dameel gi yaa ko war a takk, yaa ko war a donn. Mu ni nag ndaw li boo demee na nga wax Buur Saalum lii ma la wax, na nga ko ko waxee itam nii ma la ko waxee. Bi ndaw li demee Saalum wax ko Buur Saalum Maxureja Joojo Juuf, Maxureja dal di dajale ab xareem. Ba mu dajalee xareb Saalum bi, ñi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak Biram Yaasin Buubu, te Yaasin Buubu waxoon ak Njaay Sàll, ba ñu ànd ak Njaay Sàll ba ñuy faat Déccu Maram, ñoom ñëpp itam daal di mer, Daldi won gannaaw sëriñ boobu di Njaay Sàll, daldi dellu si doonaat ay ceddo, ñëw ànd si ak Yaasin Buubu te déggal ko lool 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 lool. Ñu gis ni ab sëriñ dafa war a yem ci cëriñ, ndax saa bu sëriñ àndeek buur rek, buur nax ko, da koy jëfandikoo rek. Njaay Sàll mi mel na ni mi ngi jëm ci ay jafe-jafe, te bu toogoon ca daaraam joojee di jàngale, di àtte, doon xaadi, kon loolu lépp mën na ko cee bañ a fekk. Ba Xureeja Joojo daal di waajal ab xareem. Bi mu egsee, Yaasin Buubu daal di koy jox mbooloom, dooleel ko, mbooloo ma ànd ak Buur Saalum Maxureeja Joojo Juuf. Sëriñ bi di Njaay Sàll, ña ko toppoon, ndax Yaasin Buubu won nañu ko gannaaw. Daanaka léegi Maxureeja Joojo Juuf sëriñ bi rek lay xeexal, ndax desewul kenn. Xanaa ña mu amoon bu njëkk, waaye ña ko dooleeloon ba ñuy rey Déccu Maram, ñoom ñëpp won nañ ko ginnaaw. Bi loolu amee nag, ñu daldi daje fa ñuy wax Xellëreen. Xareb Buur Saalum Maxureeja Jooju Juuf daje ak ñoñ Njaay Sàll ca fa ñuy wax Xellëreen. Maxureeja Jooju Juuf ab xarem bom xareb sëriñ bi, ndax xam ngeen ni ab sëriñ munta xeex te ña ko dooleeloon ñëpp won nañ ko gannaaw léegi. Ceddo yi ànd ak Maxureeja Jooju Juuf dal ci kaw Njaay Sàll, dal di koy faat. Na mu defoon Mafali, ñu dal di koy rey. Ñu wax ni nag booba la nguur gi génne ci loxo yi ñoñ lislaam, dellusiwaat ci ceddo yi, ndax Njaay Sàll faluwut, waaye moo fallu woon Mafali. Kon bu toogoon ca daaraam joojee doon jàngale, li lépp mënoon na ko cee bañ a fekk. Waaye li ñuy wax naa, Sëñ Musaa Ka nee na pexem jigéen a raw pexem seytaane, te loolu soo demee ci Alquran, suratu Yuusuf, da nga ko fa fekk. Kon pexem jigéen tax na sëriñ bi dem rey ñaari dammeel, waaye fan la mujj? Moom it ñu rey ko. Bi loolu amee nag, ñu daldi ni Maxureeja Jooju Juuf, bis ni tey fal nañ la ngay dammeel ci Kajoor. Kon 32 dammeel wala 33 yi Kajoor am, am na ci dammeel boo xamante ni bii dammeel buur Siin la woon, astafurlah, dammeel buur Saalum la woon, ak dammeel boo xamante ni teeñ dammeel la woon. Maxureeja Jooju Juuf moo doon buur Saalum, doog a doon dammeel ci Kajoor. Moo tax ñu daan ko wax dammeel buur Saalum. Latir Sukaabe Faal wala Lat Sukaabe teeñ la woon ca Bawol, door a doon dammeel ci Kajoor, moom it teeñ dammeel la woon. Kon Maxureeja Jooju Juuf fal nañ ko muy dammeel ci Kajoor, di buur ci Saalum. Moom juróom-ñaari at la def ci ndammeelu Kajoor gi. Doonoon dameel bu ñu wekk. 7 at yi nga xamante ni bii yilif na ko Kajoor, amul wenn tund wu ñemee songu Kajoor. Muy Kajoor gi mu yilif di fi dammeel ak Saalum gee muy buur Saalum, ñoom it nekk ci ak dal. Moom dameel Maxureja Joojo Juuf daf daan def bu nawetee mu ñëw Kajoor ba nawet bi jeex. Bu ñu demee nag ba nawet bi jeex, ba lolli sedd jam, mu dem Saalum. Kon moo doon buur Saalum, moo doon dameel ci Kajoor, da daan nawet biir Kajoor, dem di noori Saalum. Moom itam nga xamante ni ab doroobe la, meenam doroobe la, mu ngi toog ci ndameel gi atum 1684, 7 at la ca def. Ci atum 1691 la ndameelam jeex, maanaam 7 at rek la def. Kon mooy doroobe bi njëkk a doon dameel ci Kajoor, moom Maxureja Joojo Juuf, doon dameel boo xamante ni bii wegoon nañ ko, bari woon na doole it lool lool lool, ndax moo boole Kajoor ak Saalum. Képp ku ko songoon ci xeex, mel na ni songu nga Kajoor, songu nga Saalum. Kon li ma waxoon rek, ndax it mboorum Saalum, mboorum dameeli Kajoor yi, du dañ ko war a déglu rek, waaye dafa am luñ ci war de jànge. Dana ci feeñ ni pexem jigéen, loolu Sëñ Musaa Ka wax ni moo raw pexem saytaane, lu nekk la. Jaxasoog buur ak sëriñ itam, loolee sëriñ bi waxoon ca leetaram ba ni mi ngi mel ni weñ wu dal ci ay dem àll ba. Waaye loolu feeñ na ci Njaay Sàll mi yoroon daaraam, yor ay dongoom, doon jàngale. Ab lingeer am lu ko metti, ñëw ni ko dama lay may sama doom nu gorom le. Kon faj aw naqaram moo taxoon mu ñëw lëkkaloog moom. La mu bëggoon ba mu ko amee te mooy faat Déccu Maram, mu ni ko nag, maanaam Lingeer ni ko ma faali mii moom la ñuy fal ndax sama dooma dafa ma nungul, ñu fal ko. Ñu fekk ko muy naan sàngara, mu rey ko, mu daal di dem wuti ak wàll, ñu ñëw rey Njaay Sàll. Kon danañ ci gise ni daal nguur ak diine, muy pouvoir spirituel ak temporel, seenu lëkkaloo, seenu cohabitation, dafa mel ni li wolof yoo xam bëri bukk ak mbaam la, mujj mujj mbaam ma mooy daanu. Waaye ab sëriñ war nay moytu di jaxasoo ak buur.
Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon rek moo leen xam. Sëriñ bu dem jaxasoog buur mi ngi mel ni weñ wu dal ci kaw ay dem àll ba. Kon fukkeelu dammeel Kajoor ak benn mooy Maxureja Joojo Juuf, doonoon dammeel buur Saalum, moo wuutu Mafali. Mbokk yi, dammeel buur Saalum nguuram nu muy demee ak fu muy mujj, topp leen nu ci fukkeel ak juróom-ñaareelu pàcc bi di 17e épisode bu ngeen bëggee xam fan lay mujj. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi, di ziare bokk yi nga xamante ni fu ñu toll rek ñu ngi ànd ak nun, di ziare kippaangoog ñiy safoo Xam Sam Réew ci Facebook, waaye du ñu fàtte sëñ Bamba Meng ci Amérique ak kuréel googuy jàppale seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen wax ngeen nég nu rek ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar.